Doomu aadama tax na mu joxar bi ko na wattaqu yawman turja'una fihi ilallah. Yéen doomu aadama yi, na ngeen ragal bés bi nga xamante bi ne da ngeen jàkkaarloo ak man, kenn ku nekk ma audit ba nga yaakaar ne yow képp laa bind. Bés boobu la Sëñ Tuubaa ñaanoon Yàlla nag na bis boobu bu jotee na fekk muy bis bi gën ci ay bisam. Loolu nag bi muy barkeelu ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaanam ba dogal bi ñëw fekk ko njaareem, mu war a dallu ji nag wuju suñ Borom subhanahu wa taala, bind bàttalee taawam bu tedd ba mu a Cheikh Mahamadul Moustapha radiallahu taala anhu. Bokk na ci yam ko bàttalee woon mooy nañ ma yóbbu Tuubaa tabu xaddam. Am na ci yeneen riwaaya yooyu wax naan tabu ma xat ak tabu ma tubaab tiim, wante li wér te wér daal mooy na ma yóbbu, nañ ma yóbbu Tuubaa tabu xaddamu. Cheikh Moustapha yóbbu na ko Tuubaa ci aw am xelam mu ñaw, ci aw fitam ak njàmbaaram ba dara xew, jàmm rek moo xew. Bu jamono sàngam jotee nañ ma na nga ma dajaleel sama njaboot, nañ ma taxawal néegu suñ borom bi nga xam ne ñaan naa ko Yàlla ba Yàlla nangul ma ko, ba tax mu bind banaaliyal baaqi binaa an baaqiya bi xeyri hitmin lil jinaani raaqiya. Léegi nag néeg boobu nga xamante bi ne néeg boobu nga xamante bi ne bokk na ci ndigal yi Sëñ Tuubaa baatle Cheikh Moussa Al Karim, na ko dajaleel njaboot gi, nan ko yóbbu Tuubaa, nan taxawal jumaa ji. Cheikh Moussa ca njàmbaar ga, ci fidwa ak ñaw ga, mu des njaareem toog fa yónni Cheikh Mamadou Bachir ak ñama àndal ñu andi Serigne Touba Touba. Andi googu ñu ko andi Touba te xaddamu dara xew, te mooy li nga xamante bi moom la Serigne Touba gënoon a bëgg. Ndax tegal na ko ci ne su ngeen mandee Touba de lépp lu ma leen liggéeyal da ngeen ko jariñoo, waaye cey bu ngeen sàgganee ba loolu am, kon liggéey bi li muy réy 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 da ngeen koy dégg waaye du ngeen ko jariñoo. Loolu tax na nag ba Cheikh Moussa Al Karim Yàlla ba mu ko dimbalee ba mu andi Serigne Touba ñu denc ko ba dellu siwaat, mu tombeek 20 guddi ci weeru Tamxarit nebis na tey bi nga xamante bi ne loolu xew na ba jàll. Cheikh Moussa Al Karim ba mu demee ba waxtu wa nga Sëñ Tuubaa junjoon, moo sëñ Samba génne dara ci maxtoom am bind na ko jàngal ma dégg ko tàdd gi de, xanaa waxtu wii la waxoon su jotee nan ko dajaleel njabootam. Mu ne ko ak saa ma woolu murid yëpp ci nan fanaan si Tuuba. Boobu nag fekk na moom Cheikh Moussa Al Karim wax na ne déyante naag suñ boroom ba suñ boroom may ko ne ko juboo nañ ci képp ku fanaan Tuuba bisu isruuna Muharram ni tey Yàlla jéggale say bàkkaar. Mu ne kon murid yëpp maa ngi leen di xamal ne amul benn gàllankoor mbaa benn yitte wala aajo bu Yàlla di teg ci kaw nit bu ko tee war a màggal si. Foo mën a nekk ci goxi àdduna yi, lu mu sori sori, lu mu jege jege jege, Cheikh Moussa Al Karim ne ngante lu tee màggal si moom Yàlla tegu ko kenn. Àgg na ba ci soo demee ba guddi te munoo ñëw, nga solu xibla bu jëm Tuuba, dox ci ba sa yaram yëngu, nga am pas-pasu màggal si. Waaye nee na ko moom nee na du pas-pas, ndax jubóo gi mu jubóog boromam ci ko fi fanaan Yàlla jégale say bàkkaar. Kon bi nga xamante bi ne dox na ci loolu ci taxawal màggal gi ba jóge fi, Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma mi ko njëkk a wut Moom fekk nag mu jamono yu tar, dund jafe, déplacé ci barab dem ci beneen barab jafe ndax yoon amul. Mu toll ci jamono boo xamante bi ne wax nañ ne màggalu gu mujj gi képp la état bi autorisé pour ñu di ko dajee fii ci Touba. Bu ngeen seetloo mag ñi, màggal gi dañ ko daan tuddee màggal gu mag. Ci sunu dégg ñun, yaakaar naa ñaar buñ bokkee baay mbaa ñu bokk ndey ak baay mbaa ñu bokk ndey, kenn njëkk a judd la ñuy wax moo mag. Màggal gi mooy màggal gi njëkk a judd ci yoonu murit bu ñuy woote Touba. Ndax biir safar gi ñu jëm muy màggalu Sëñ Touba gi ñu jëm gu mujj gi, Sëriñ Touba ndigal li mu joxe woon mooy fu waay nekk nga defe ko fii ci Touba, ne Sëñ Touba ruux yi la soxla. Àgg ba ci ne jox ma ci sa juróomi baaraam moo ma gënal yónnee ko addiya mbaa nga jox ko 5000. Àgg na ba ci ne képp koo xam ne am nga loo joxe addiya, gis sa moroom mu bëgg ñu màggal si te amul paas, paasale ko ci addiya ya ngeen ñoo màggal si. Kon nee na malawul ahla ak jundullahi ñi doon gunge sëñ Touba dañuy jaamante diggante Touba ak Njaaréem ñaari fan yi màggal gépp, te ku resee ñoom sa yaram aram na sawara. Kon ma ne màggal gii mooy màggal gi nga xam ne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma daa wax ne moom képp koo xam ne Yàlla muurul sa bëti xol war ngaa xam ne haqqu ta'zimin min yawmin ghayrihi. Bis boo fi mën a màggal, Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma nee na màggal bis bi moo gën a yàlla. Léegi nag dégg yi ahlu sunna wala ñi dégg sharia seeni dégg wuute lool. Man sama gàtt aliwoo ak sama ñàkk dégg ak ñàkk fasaatul kalaam tax na ba am ñooy waan bis bi bésu naqar la, waree su ko def. Wuute nag li ma dégg ma, ndax li ma dégg mooy sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne al mawtu rahatul mu'min, dee mooy noflaayu aji gëm Yàlla. Waxaat ci beneen xadis ne al mu'minu yuhibbul mawta, ku gëm Yàlla dëgg day sopp dee. Ndaxte lan? Kenn ku ne xam na ne àjjana ci gannaaw de la ne, bala ngaa dugg àjjana da ngay faat. Sëñ Tuubaa ne moom wali alil mawta raxaatin wa mafraxatan min kulli sharrin wa karbin booqa Yàlla. Ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla maa ngi lay ñaan nga def faatu mooy jumtukaay boo xam ne moo may génn ci lépp lu ma mas a naqare wala lu ma mas a metti, doon jumtukaay boo xam ne moo may dugal ci mbégte moo xamante bi ne mbégte mu di jeex la àdduna ak alaaxira, mucc ci lépp luy lore, mucc ci lépp luy gaaf, mucc ci lépp lu metti. Sëñ Cheikh ba mu koy tasari tafsir daa wax ne diggante yaari màggal yi, màggal gu giinu jëm muy 18 safar gi ñuy wax màggal gu mag yi léegi, te muy màggal gu mujj gi donte magu ñoo ngi ko jéegu. Sa nee na màggal googu mooy màggalu ruuj, ruuj cooroon jot nga dem ruuji, maanaam mooy tàmbali liggéey. Ku ne xam na ne xarat yawma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Kon 18 fan ci la sallal ci la Sëñ Tuubaa génne woon di liggéeyali l'islam ci weer safar. Génn ba mu génn di liggéeyali l'islam nag, moom la santaane ñu di ci sant Yàlla ci xéewal yi mu ko defal. Kon mooy bisub ruuj bi. Waa léegi nag nit ku dem ci àll ba di ruuj, maanaam signé contrat, nga ñëw ñu jox la ab projet na la bâtiment bi nga defar ko, nga signé contrat ci 12 millions, contrat bi jàll rek nga woote ne danga koy defal fekk. Yow kan moo la wax ne danga définir contrat bi ba lépp mat ban war laa fay?
Lu ne xam ne ci diggante bi de. Yow la Njaay di wax naan bu jant fenkee ba ba muy so jubu xam ne fi weesoo ko. Sëñ Tuubaa bi nga xamante bi ne sëñ naag suñu borom contrat liggéeyal Yàlla ci géej gi, moom ci la santaane bi mu ñibbisee ba natt yi mat la ne suñ borom xamal na ko ne ko natt yi jeex na tàkk, li tàmbalee bisu tey ba ba àddina di tukki ak mu dikkati may yi ak cant yi day gën a yokk, waaye natt jeex na. Loolu nag moo waral mu ne mi ngi sant Yàlla ci loolu bu ko defal, di woo képp koo xam ne yéen a bokk mbég nga santale ko Yàlla ci loolu. Loolu mooy róoj bi. Léegi nag róoj nga ba Yàlla ji taw, nga ji sa gerte di ko bay ba mu ñor, nga dékk ko, làpp ko, sol ko ci saaku, yóbbu ko ca bascule ba ñu peese ko, jox la sa bopp nga fay ba def ci sa poos, nga war a dem sa kër. Léegi bi ngay ruuj ak bi nga demee ca bascule ba ñu fay la sa xaalis nga def sa poos, ban bis moo ci dàq ci yow? Ku ne xam na ne bis bi nga yoroon sa xaalis loo bëgg def ko ci moo dàq bis bi nga xamante bi ne ndax fi nga fayoo sa bon am na ci ñoo xam ne ban tàmbalee nawet bi àggut faatu nañ, mbaa bu àggee ñorut, mbaa bu ñoree jariñoo. Yow nga def lépp ba jariñoo ko, ba jël sa xaalis def ci sa poos. Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma nee na loolu mooy màggal gu jëkk gii nu nekk. Kenn ku ne xam na ne coono yi Sëñ Tuubaa def ak nattu yi ko suñ borom teg ak tubaab bi tàntañal gi mu ko doon tàntañal ba mu demee ba lépp jeex mu dallu war a wujji suñ borom subhaanahu wa taala dëkk ak Yàlla. Ku ne xam na ne loolu coono amatu fa, coono amatut foofa. Loolu tax ñu ne ñun da nga gis kenn mu ne la waa kon lan moo tax Serigne Moustapha Cheikh Mouhamadou Moustapha Karim nekk na fi ba jóge fi musta woote màggal gu mujj gi, màggal gii la doon woote. Mënu maa wax ne nangama tax, waaye ci sunu dégg kenn ku ne xam na ne màggal gu 18 safar mooy jour indépendance de l'islam ci Afrique gépp, mën naa dem ba monde entier. Ndax lan li tax ma ne mooy jour indépendance de l'islam? Keroog bi nga xamante bi ne tubaab bi jàpp ne Serigne Touba ak Serigne su bari weddi na leen Yàlla, weddi na leen alxuraan, weddi na leen rasulullahi. Serigne Touba jël bindukaayam bind qul huwa Allahu ahad allahu samad ba saar wi àgg, ñu ne ko yow la doon wër, naka coppet yóbbu. Kon foofu la l'islam tayar ki ko Serigne Touba dagg bu muy njaami l'islam yépp. Léegi nag l'islam am na indépendance, waaye est-ce que am na place d'indépendance pour mu feetu indépendance? Feetu indépendance mooy 18 safar. Place d'indépendance Cheikh Moussa Al Karim mooy jumaay Sëñ Tuubaa, moo ko tabax ba mu raase. Yàlla suñ borom jële ko Sëñ Fallu ñëw tabax jumaa ji ba mu àgg mu inauguré ko, woote màggalu Sëñ Tuubaa. Kon am na indépendance, am na place d'indépendance. Feetu indépendance mooy màggal gi lu ñëw feetu su loolu suñu dégg bopp la nag. Su ko defee nag kon ñu xam ne maanaam làmbutuwul bis bii daal kennal ba daa bëgg ñu kennal ko te xam ne mooy bis bi sowe murid yëpp. Ba léegi sama dégg laa lay wax de, li tax ma ne la bis bi moo sowe bis yëpp gannaaw moom kenn umpule wut ne Sëñ Tuubaa 15 at yi am njaareem, njaareem a ëpp koom, gën a dox ci wàll yëpp, commerce ak lu mu mën di doon ci goxi murid yëpp, xataa goxi Sénégal yi. Moo nekkoon ma capitale commerciale bu région de Diourbel bépp, njaareem a ci gënoon a dox. Lan moo tax Sëriñ Tuubaa ma fa ne tubaab bi yeewu yeewu gu toll ne xam ne bu fi Sëriñ Tuubaa jógee faneen fu mu nekk mu di fekk ko fa, ñu di ko jonguru ngir jël jëmm ji yóbbu ko Europe tugal, te looloo leen të. Kon Sëriñ Tuubaa bu nekkoon faneen foofaay doon Tuubaa, loolu leer laa la wax. Ñun waa Tuubaa waxoon na ne kataballahu tabaraka wa taala anna katiba haadihi l-huruf Yujaawiru llah 400 aamin fi dafi wa jalbi baada qabla aw baada iraadatul xatti. Yàlla dogal na ne man Cheikhul Khadim mi bind mbind mi damaa dëkkaale suñ borom fii ci Touba di ñoddal murid yi, di leen jañal ay lor 400 at te saa du taxaw. Kon ñun ñëpp moom Yàlla taw fee xale ñu bu sëñ Touba garanti boobu di jeex moom du ñu fekk ñun kenn. Kon Yàlla na Yàlla sàmm, sàmm na suñu njaboot, defal na tawfiq yu ànd ak taysiir. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
وأعوذ بك رب أن يحضرون. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا حد أبدا، سيدنا محمد والآل وصحبه سبيل النوالي البالي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd ba, dellu gërëm Cheikhuna Cheikh Ahmad al Khadim, di yeesal sunu jëbbal ak sunu jaayante ci ki ko fi nekkal, mooy Cheikh Ahmadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàgg ko fi lool te wéral ko, ba naan yi nga xam ne naaw na ko mu àggale ko, ba naan yeneen i naan te àggale ko te ànd ko moom, barkeb Cheikhuna Ahmad al Khadim. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Malick mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Omar, nekk ci ëttu kër gi ci jotaay bi, di ko ñaanal suñu borom dëbb ko kattan ak saaxira bu bàttin, ba li mu yéene liggéeyal maam ji tedd ja, suñu borom may ko kattan ak i xéwal ak i daraja ak i maqaama yi mu ko eggalee, te njaboot gi ànd ko moom. Noonu lañ koy siyaaree sëñ Cheikh Abdou mi nga xam ne mooy jëwrinam nekk ci biir, ak jëwrin yi nga xam ne ñoom laa ànd jotaay bi, muy Serigne Mbaye mi nga xam ne mooy daaneel léegi kaddu gi ci kaddu yu am solo yi, ak sëñ Ibrahima mi nga xam ne moom la feggoon, ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo teewe jotaay bi. Waaye jotaay bi ñu ngi ciy santaat Yàlla bu baax, comme ni ko sëñ Mbaye waxee léegi, ci teewaay gi ñu ko teewaay waat ni gën si daaw lañ fi teewoon di ko waxtaanee, suñ borom bàyyi ñu fi ñu teewaat ko ren ji. Kon ñu ngi ciy santaat Yàlla bu baax, ndax li fi jaar bari na, te suñ borom suturaal ñu ci ban amul wér, amul fekke ak tal ba fekk wax jotaay yu mel nii, rawatina bis bi nga xam ne moom la ñu waxtaanee, mooy guddi gi asrina Muharram, nga xam ne moom la sëriñ bi ñibbisee woon Touba. Comme ni ko sëñ Bay waxee léegi, di bis bi nga xam ne damay wax ne umpule doomu aadama wala umpule murid yi moo tax teewaay bi nga xam ne war nañ ko teewee, wala bàyyi xel gi nga xam ne murid yi war nañ ko bàyyi xel, mooy bis bii nga xam ne ci li ñëpp jariñoo. Ndax sëriñ bi bu ñu nekkee ci géej gi, comme ni ko sëñ Bay waxee ci xasidaam gi nga xam ne mooy karab naa, day wax ne ij'al ruju'i ila xawmi saadatana fal takfina yawma jami xalqi niirana. Bayit woowu mooy bayit bi nga xam ne moo ko indi ci réew mi, mooy naa del si waat Sénégal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxu sëriñ bi, mbaaxu yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaye nag képp koo xam ne yaa ngi yaakaar Rasulullah alayhi salaam, suñu borom texeel la ci lu ci texee bi. Waaye bayit woo nga xam ne moo nekkaat te jeexantalu xasida googu mooy yasir ruju'i li Tuuba waxmini waqini asa wala wan fi tub ni sàmm iskana, mooy jóge gi mu jóge Njaareem, bàyyi ko Njaareem, dugg si Tuuba ci bisu tey bi. Bayit woowu yàgg na, bayit woowu moo ko jiitu, waaye booba kenn xamul lu muy firi. Mooy yasir ruju'i li Tuuba waxmini waqini, mooy bàyyi ko gi mu bàyyi ko Njaareem ñibbi si Tuuba. Waaye ca xasidaam ga nga xam ne moom la njëkk a taalif, muy Matlabul Fawzayni, da caa wax bayit woo xam ne yàgg na, waaye kenn xamul tegtalam ak dayoom, mooy wajal ilaahi maskani Tuuba abad misif misaay bi jaahi xayra man abad. Mooy dëkkaale naag suñu borom, dëkkaale Tuuba muy sama dëkk ki nga xam ne daa fi sax ba faw. Kon ñibbisi li nga xam ne moom la ñibbisi, tegtal googu mën naa ne wax ne Matlabul Fawzayni, bayit yi kenn ku nekk ci njabootu Sëñ Tuubaa gi am na bayit woo ci moom boo xam ne yaa ko firi ci firi gu day dalu boo xam ne gu leer nañ la, waaye bayit woowu Cheikh Moustapha moo ko réussir, mooy dëkk Touba, dëkk fi ba faw, ni ko sëñ bay waxee léegi, fi dafi wa jalbi arbaa miata sannati badaha sa xatti muhatin. Mooy gannaaw ba nga xamee ne bàyyi ko naa fi dëkki sama dëkk ba nga xam ne mooy Touba, ñibbi fa, dinaa dëkk di ci murid yi ginnaaw 400 yi, 400 at yi, di leen ñoddil, di leen jañal. Te ni ko sëñ bay waxee, mooy ñibbisi gi li tax mu mat a bàyyi xel mooy li xat li murid yëpp. Ndax barki ne ma maa ngi koy wax ci benn jotaay, dama ni du xaside yi, du jumaa ji, du doome yi, du màggal gi, sëriñ bi la. Lu kawe la, lu kawe la, lu kawe la, waaye sëriñ bi la. Mooy bu bis baa Tuubaa la. Cheikh Mouhamadou Moustapha, Mouhamadou Moustapha mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bis baa Tuubaa la. Daan na ko bu ngeen xoolee ba tubaab bi, daan na ko sëf na ma, takk na ma, war rek a ci des. Daan na bu ngeen xoolee ba ngeen ma dugal mboolem la ma leen liggéeyal, di ngeen ci jariñu dara, te man boobaa duma wàññi dara.
Kon kay sëñ bi bu tëdd si wut woon fii, kon ñun ñëpp ci pertange la ñuy dox. Kon Cheikh Moudou Moustapha moo réussir loolu. Te damay wax ne wàccaay yu waajal sëñ Moudou Moustapha mooy kenn ku nekk ci ñoom war na koo bàyyi xel. Bu Yonent bi alayhi salaam, nit daa ñëw ci moom ne ko indil ko tout tànk, ne ko damaa bëgg nga yaral ma ko. Yonent bi di ko xool bi ñu yàgg, mu ne ko kii passé na bu yar. Bi mu demee ba amaat beneen tout tànk nga xam ne da koo feral rek ci bis bi mu indil ko ko. Yonent bi di ko xool bi ñu yàgg, mu ne ko kii passé na bu yar. Mu ne ko yow mi Yàlla yéen yaa ngi may bëgg a jaaxal, ndax dama fi indi woon sama tout tànk nga wax ni kii passé na bu yar, ma indi fi kii tey, tey laa ko feral wàcc comme am ween, nga ne kii passé na ko. Mu ne ko da ngaa waroon a ñëw ma tànnal la waajuram. Lu garaaw a ngi noonu mooy Cheikh Modou Moustapha. Sëñ Tuubaa bi mu ko namee liggéeyloo te ndar ko ko yen ba ko tànnal waajur mooy soxna Aminata Lo Almardi. Koroog bi nga xamee ne sëriñ bi dem na ci tukki ba mu doon tukki, dem kër Abdou Kumba An, def fa ab tournée, yendu fa. Ba mu demee soxna Penda Biyo bi sëriñ bi avant muy dem da ko jox yére yi ne ko damaa bëgg ñu waajalal ma ko. Mu ne ko am na sama doom ji fi ne joo xam ne dana ko mën a waajal ca na ko bëggee. Ñu bàyyi xel kaddu yi nga xam ne Cheikh Moustapha fi mu jaaree ak méthode bi ko sëñ bi awale, moo tax faw mu xettali murid yi. Te gannaaw ba nga xam ne sëriñ bi dooleel na ko, bi mu waajalee yére yi ba sëriñ bi di gont, soxna Penda Buyo indi sëriñ bi yére yi, sëriñ bi xool yére bi ci mu jàgg daan na ko ki waajal yére yi namoon naa ne gis ko ba ñaanal ko. Soxna am jëlee na ko Mbàkke bu ñu ci amee ndigal mën naa ne. Mu ne ko bisimilah. Moo ko soxna am jëloo ci ni sëriñ bi jigéen baaxoo dem ci moom. Bi mu jàkkaarloog sëriñ bi mu wax ne soxna Penda Buyo ne ko nee ko na wax li bëgg ma defal ko ko. Soxna Penda, soxna Aminata Lo ne dem ba ci yàgg laa ne ko nee ko ku mel ne moom. Sëriñ bi ne dem ba ci yàgg ne ko nee ko ku mel ne man fàtt na. Mu bant ko waxaat ko ko. Sëriñ bi ne ko nee ko ku mel ne man fàtt na, waaye dinaa ko ñaanal koo xam ne buñ ko noppee tudd du ma tudd, du ko buñ ko noppee tudd du ma tudd, du ko tudd. Mooy Cheikh Amadou Moustapha. Booba nag soxna Aminata Lo demagul kër Sëriñ Tuubaa di liggéey. Nan bàyyi xel loolu. Ca ginnaaw ba li ci soxna Aminata Lo dem kër Sëriñ Tuubaa ci liggéey bu rëy boobu, moom tuddee ko soxna Aminata Lo Almardi. Ci pas-pasam bu rëy boobu nga xam ne moom la demaale Cheikh Moustapha Guèye, mooy ci wàccaay yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa njëkk na koo waaj pour dëkkaale jeg boromam. Moom moomu moo ko yoon mooy soxna Aminata Lo Almardiya ne ko Mbàkke baal ma demal la te nga xet li jàmm. Kon pas-pas bi Cheikh Moustapha doxee da koo nàmp, dañ ko cee toxantal, sëriñ bi waajal ko. Koroog bi nga xamee ne sëriñ bi nekk na njaareem ci nekk bu yàgg, bi nekkee ci wëreelam boobu ba suñ borom dogal mu ñibbi si njaareem ba fi 15 at. Yonent bi fekk ko fi gane si ko 15 fan. Cheikh Mamadou Muntaxa, yàlla na ko Yàlla yàggal loolu te wéral ko. Bi nga xamee ne toog na ba nga xamee ne ci jotaay borom Tuubaa bi dafa gëstu lu màggal gi, biñ ko leeralee indil ko kayit yi nga xam ne comme ni ko sëñ bi waxee, dana kon jot na sëkk ñu taxawee màggal gi. Nga xam ne moom ci li muy barkeeloo mooy bu màggal gi jub see day dem tu njaareem wàccaayu màggal gi. Bu ko guddi assuré Muharram mu ànd ak dundullahi xaalibiina ak ahlu badrin ñi nga xam ne ñoo gunge woon sëñ Tuubaa dugg si waat Tuubaa. Nga xam ne mboolem ku mu fekk rek comme ni ko sëñ bi waxee la Cheikh Moustapha ñaanoon suñu borom ba mu nangul ko ko, mooy ku fi fanaan si rek jubóo na ak suñu borom, set wicc ci bàkkaar ba mel ne kii gan doog a gane. Te guddi gu mel noonu yaakaar naa ne ñu gëstu xam nañ ne bu fekkee bari na tamit ñaar lañ ci waxal benn. Kon loolu rek mooy dogal bi nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Moustapha dimbali murid yëpp ak jullit yëpp nag. Ndax woykat ba ne ko yaa indi raay bi, yaa fi def jumaa ji, yaa indi Cheikh Bamba ci biir muy waa ji. Mu daan ne newal foofu lu ci des lu neex waay jëlal. Moo indi raay bi, moo fi def jumaa ji, moo indi Cheikh Bamba ci biir muy waa ji. Mu ne mën naa yem foofu, li ci des lu waay neex jëlal. Wax na dëgg. Moo tax woykat ba dal na ko alhamdulillahi tee ngeen na sant rabbul alamin, dooma di bàyyi kii di ko nen mën naa defal waa xarnu bi. Yow mi liggéeyal Moustapha bul fàtte xam ni Moustapha ak doomi bàyyi Moustapha ñoo ànd moo di xarnu bi. Mat la xalifatul xadim, fees na place te mat la doom, am na xam-xam ami koom, mën naa defal waa xarnu bi. Mu ne taafeere njool Aminata Yaa doon ñal aminata Tuubaay suñ madinata, yaay wéer wuti waa xarnu bi. Yaa neex a way te neex a taas ngir xarnu bi amoo fi maas. La doon la fii ba weesu faas yow lu ñu jëbal xarnu bi. Cheikh Moustapha Karim. Kon kooku mat naa bàyyi xel, mat naa waxtaanee, mooy Cheikh Amadou Moustapha. Robinet yaa ngi wala ngaan ñu naan ba kaw sarat ji naan dootuñu topp dootu siyaan bi yaay mosal nga gaa yi xarnu bi. Moom mbay nga ne li woon fa maam, fa maam ngay soppeek kokki ak ndaam boole nga koon gënee li daam rango amoo ci xarnu bi. Kon Cheikh Moustapha, kenn ku nekk ci ñun waajal bi ko Sëñ Tuubaa waajal ba mu xett li mbindeef yi mat lay di waxtaane. Koroog bi nga xam ne wax nañ ne ci muharram gi nga xam ne moom la nekk mooy asrina muharram, Sëñ Tuubaa wax na ko, junj leen na ko bu weer wi teroo fu mu la fekk na nga ñëw Njaaréem. Cheikh Modou Moustapha nekk ci tournée boobu muy tournée ci ni ko histoire nettalee, nga xam ne boobu ñu ngi ko fekk ci dëkkam boobu ñuy wax Kayel. Muy tourné tournée boobu jaar fi mu war a jaar yëpp, jaar Ñaaxel, jaar Touba, jaar Daaru Musi, nga xam ne fi la jógee dem Njaaréem ci gàttal rek, ci tënk. Waaye koroog bi nga xamee ne Cheikh Moustapha ñëw na ci ni ko sëriñ bi waxee woon ci 17 wala 18 wala 9, nga xam ne Cheikh Moustapha ñëw na Njaaréem ci bisub talaata. Bi mu ñëwee diggante takkusaan ak tisbaar, mi ngi dal ci këru boppam ga. Mag ñi nga xam ne ñoo baaxoon a nekk ak sëriñ bi wax nañ ne gëj nañ koo gis. Sëriñ Cheikh Khary Dieng, Sëriñ Mouhamed Lamine Diop Dagana, Sëriñ Cheikh Fa Tàkk Diop, mag ñooñu nga xam ne ñoo doon bëkk nekk ak sëriñ bi, nga xam ne sëriñ bi mooy neen ci boppam. Waaye sëriñ bi tamit ci jamono yooyu waaj na waajaay yoo xam ne jaaxaloon na waa Njaaréem lool, ndax ci 16 yi ci xutba boom ses soxna sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nettali ko, wax na ne koroog bi ñu jullee takkusaan ci samedi boobu 16, sëriñ bi daa wax ne tey la lan ci weer wi? Ñu ne ko tey la 16. Mu daan ne na ngeen dal te dalal njaboot gi te bàyyi wéreeru bi ba weeru gàmm ga wala ba koroog weeru gàmm wi jeex. Daan ne na ngeen sax ci jaamu Yàlla, ndax suñ borom day leen bind boo leen ci jaamu Yàlla, yéen jullit ñi, ba ngeen mën koo jaamu jaamu gu war. Daal ne yéefar yi suñ borom da leen bind ci weddi ba mënuñu koo jaamu, yéefar yi da leen bind ci moy ba mënuñoo sellal jaamu ga. Daal ne ñëpp nag suñ borom may ñu kattanu jaamu Yàlla ñun jullit yi, du suñ ngóora, waaye may ñu kattanu jaamu Yàlla ba mën koo jaamu jaamu ko mu waree. Daal ne maa ngi leen di dénk ngeen sax ci saraxe, ngeen fonk saraxe ak ñaan te fonk julli juróom. Koroog bi sëñ bi waxee loolu, daa jug taxaw ci jotaay bu njëkk bi, daal ne ñi ko fekke nan ko jottali ñi ko fekkewul, daal di fatu ci bisu 16 samedi. Ba mu julli timis ba ak ba pare, sëriñ bi gën naa taxaw, julli jiite julli juróom ba pare daal taxaw, daal ne Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana, daal na ko tari ma njëlbeenu Baqara, mu tari ko. Mu ne ko jullit yaa ngi noonu, mu ne ko ndab la ni ñu moo def ba loo ci def suñ borom ñoŋal ko ba mu ñoŋ. Daal na ko jàllal, mu jàll. Mu ne ko yéefar yaa ngi noonu, mu ne ko nambal ñoo xam ne ay yej lan, amutub defukaay, loo ci def day sotti ko. Daal na ko jàllal, mu jàll. Mu ne ko yéefar yaa ngi noonu, ndab lan ñoo xam ne am na defukaay, waaye dama bënn suuf gi, loo ci def day jàll. Daal na ko yëpp jullit ñi nag suñ borom da leen di dimbali ba ngeen mën koo jaamu, jaamu ga nga xam ne jaamu sant lay doon. Daal ne ni ngeen sax ci fonk li nga xam ne suñ borom da leen ko digal, fexe ba xam li lim leen digal ngeen nekk ca te moytu lim leen di tere. Daal ne lii day xam-xam la boo xam ne ñi jiitu woon ñëpp ca la nekkoon, mooy xam-xamu ñu njëkk ñi Mooy ñu mujj ñi. Daan ne maa ngi leen di dénk ngeen dañ ci ak parparloo, ngeen na ngeen mel ne saxaaba yi yàlla na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Daan ne ñoom day li suñ borom wàcce woon ci Rasulullah ñu ko gëmee noonu lañ gëmee li suñ borom wàcce woon ci yeneen yonent yi, ñu gën a alxuraan. Daan ne waaye bu leen mel ne yahudi ak nasaraan si. Sëñ bi daan ne waxaalati yahudu laysa nasara ala shay'in, waxaalati nasara laysa yahudu ala shay'in. Daan ne ñii dañ ne ñii nekkuñu ci dara, ñii ne ñii nekkuñu ci dara. Daan ne loolu bu ñu leen dal. Daan ne ni ngeen ne ci li ngeen nekk te bu leen ne kenn nekku ci dara. Loolu la leen dénk. Daan ne wasalaamaaleykum wa man ittaba, daal di fatu. Koroog wax na ne waxtaan woowu fa la yam. Sëriñ bi mu fatoo ci samedi bi, dimanche wax na ni sëriñ bi julli si na fajar, moo jiite fajar gi. Waaye nag bi mu jiitee fajar ba pare waxut ak kenn, ci la fatuwaat ban yenn noonu. Wax na ne sëriñ Cheikh Fatak Diop ci bisu dimanche boobu mooy ki nga xam ne moom mu wax ak moom. Wax na ne daa woo sëñ Majjan ne ko wala Fatakko, Cheikh Fatakko, mu woo ko mu ñëw. Sëñ Cheikh Fatakko nee na koroog bi may dem, soxna Awa Sarr jox na ma ab pot def ci ndox, ne ma na ko sëriñ bi ñaanal ndax yaram yi daal lëbët. Bu mu demee wax ak sëriñ bi, sëriñ bi naan ko afiya ñëw nga? Mu ne ko waaw. Cheikh Fatakko ñëw nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nee la afiya nay jiite julli juróom ba koroog gàmmu ga. Nee na loolu rek li mu wax ak moom. Mu ne ko soxna Awa Sarr nee na daa bëgg ko ñaanal ndax yaram daal la bët. Mu tifli, mu jàng daal di tifli, sotti ci daal di tifli. Nee na mu dem. Nee na sëriñ bi fàttu na, ñu amuk jaaxle lool.
Moo la ko jox, nee na ko góorgóorlu.
Waaw, ñu amuk jaaxle lool. Bi sëriñ bi fatoo ba ci altine ji, wax na al sëriñ Ibnu bi rootee ci daara ji bay génn, tànki Sëriñ Tuubaa yi jaar na ci tànkam, waaye yàlla si daa taw ab taw mu far tànk yi. Ci altine boobu nag la Cheikh Mamadou Moustapha jóge ñaaxee, ñu ñëwee dal ci kër boppam gi ci njaareem, ñu ñëw ginnaaw takkusaan, ginnaaw tisbaar, takkusaan di bëgg a jot. Bi mu ñëwee di laaj soo mag ñi ba mu julli timis ba pare, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ñëw daal na ko ku baax kii da mat na nen ko, ndax fan yii yëpp dëgguñu ab yëngoo. Sëriñ bi dama baax na. Ba mu julli timis ba pare, sëñ Mouhamadou Moustapha ànd ak sëñ Abdoulaye Diop Léona moo ko indi njaareem, sëriñ Cheikh Fatak, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, sëriñ Cheikh Khary Dieng ak sëñ Makhtar Sylla, ñoom juróom ñi ñoo ànd ñu seeti sëriñ bi. Sëriñ Cheikh Fatak wax na ne bi ñu ñëwee mu laaj ko daan ne ko fan ngeen mujjee gis sëriñ bi, ñu daan ne ci keesu Cheikh sëriñ Cheikh Fatak Diop. Sëriñ bi daa jël yebal sëñ Makhtar Sylla ak sëñ Cheikh Khary Dieng ak sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, ñoom ñoo doon xool sëriñ bi, kii yor lampe porte-fort, kii di xool. Waaye biñ demee ba nga xamee ne yëg nañ dara ci sëriñ bi, ñu wàññi ko ñëw ko wax ko Cheikh Mouhamadou Moustapha, daan na ko mat naa nemmi ko. Wax na ne koroog bi Cheikh Mouhamadou Moustapha ñëwee ba tiim sëriñ bi, xam na dogal ba ku sëriñ bi yoon junj wàcc na ci kawam. Cheikh Moustapha wax na ne koroog day ki ñuy wax ne moo ëpp pas-pas ci yoon wi, pas-pasam tollu ma fii ci wax, daa tiim bàyyam bu baax ba seereel ko, daan na ako munu muñ, aka gore, aka dis gor, aka jullite. Daan na sëñ Cheikh Khary Dieng demal loolu ma Basiiru. Nee na fekk sëñ Basiiru nga këram, bi mu demee fekk ko sëñ Ahmadou Tandaxi, Abdourahmane Tandaxi. Nee na mu rocc sëñ Basiiru indi sëñ Cheikh Khary Dieng mooy nijaay sëñ Basiiru. Bi ñëwee sëriñ bi wax na ko nan nen ni ko ànd boole ko sëñ Maxtar Sylla. Foofu nag comme ni ko sëñ bay waxee, ñu bari dañoo wax ne tubaab tiim na ko, waaye ci ay gëstu yi ma doon def fan yii, tubaab bi jotut a tiim sëriñ bi. Sëñ Maxtar Sylla nee na man la sëñ Moustapha booleeg sëñ Basiiru ñuy nenn ko sëriñ bi.
Wax na ne bi mu demee moom sëñ Maxtaar Sylla, bi mu demee moom sëñ Basiru, nee na ba sëñ Basiru tiim sëriñ bi, nee na ko rek sëñ bi mi ngi tiim tëdd ci basangu romb jaan boo xam ne ñaari njëgënaay ñu ngi ko seq, ay téere nekk ci. Sëriñ bi tëdd tëddaay bu jekk, ay tànkam gën a jege bunt bi, ñu ko sëñ Cheikh fa takk ñoom nettalee. Nee na bi sëñ Basiru ñëwee, ñëw wetu ndeyjoor, déglu déggul dara, ñu ñëw jël wetu càmm, déglu déggul dara. Nee na sëñ Maxtaar nee na li ma tax a xam mooy sëñ Basiru daa jël tuñam di barkeelu ci sëñ bi. Bi mu tiimee sëñ bi damaa xam ndax foofu sëñ Tuubaa kenn mësu ko fa egg. Nee na bi mu génnee sëñ Basiru daan ne sëñ Moussa waaw moom day ni nga ko waxee noonu la amee. Mu daan ne kon day woote jot na, daal di yónni sëñ Cheikh fa takk jóg. Mu daw woowi sëñ Balla Coro. Sëñ Balla Coro moo ànd ak gouverneur général, mu ñëw di xool si constaté ba xam mbir mi am na wala amul. Bu ñëwee sëñ Moussa, sëñ Maxtaar Sylla la ko boole. Sëñ Maxtaar nee na bi ñu àndee di dox ba jëm fi sëñ bi ne ba jege ko ba ndara dugg ci biir néeg bi, nee na gis na commandant bi jógaat. Nee na bi mu gëstoo gis ko, nee na muy jógaat, nee na xamul lu ko daaneel, waaye mu ne ko egsi mi ngi fii, mu ne ko baax na. Ci la wàññi ko. Nee na bi mu génnee bu ko sëñ Bassirou ak sëñ Moussa xamut ci baatin, waxuma leen waaye tiimu ko. Ci la sëñ Moussa woo sëñ Balla Coro wax ko ne ko atom boobu nga xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko wutaloon boppam ci dundam, ndax daa woo sëñ Balla Coro ba mu ñëw, mu ne ko wutal ma ak daamar boo xam ne dana mën ni yóbbu ay bagage Touba. Bi sëñ Balla Coro indee bagage, indee daamar gi, xool sëñ bi xool ko jaag ne ko bii da ci tuuti. Sëñ Balla Coro indi waat ato boobu muy marque Dalaay, nga xam ne ato boobu la sëñ Moussa wax sëñ Balla Coro mu dem indi ko. Bi mu ko indee ñi ko waajal mooy si Ahmadou Rahman Tandaxi, sëñ Mamadou leen jël Dagana, Serigne Cheikh Khary Diagne. Bi ñu ko waajalee ba nga xam ne génn na pour mu ñibbi si Touba, bi ñu ko tegee ci daamar gi, sëñ Bassirou mi doomam moom la Cheikh Moustapha daan ne ko àndal yii gaay nga yóbbul ma ku tedd ki ca Touba, dëkkam bu tedd ba, mu dëkkaale ak boromam. Daan ne ko Mamadou Bassir, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko gis sëñ Touba neex na lool, waaye li gis sëñ Touba di neex neex bu ngeen ko noppee gis dara du yàq. Daan ne ko yóbbu leen sëñ Touba ci këram ko mu dëkkaale ak boromam, ñëw may sëñ Touba. Daan ne bu ngeen ma xoolee ci aji dem ji du ma doon dara, xam na boppam de, waaye bu ngeen ma xoolee seen jëmm yi ma doon dara nag. Waa ndax da ko defal lépp sëñ Touba, ndax sëñ Touba li dal ahlu tasawuf wala ahlu sariya dalu ko, mooy taxawu sa waajur bu say doom màgg taxawu la, déedéet. Sëñ Touba moo taxawu waajuram taxawu doomam. Loolu sëñ Touba moom képp la dal, moo taxawu ay waajuram taxawu doomam. Ndax Cheikh Mamadou Moustapha bagage ci sëriñ bi la ko bàyyeel ci jumtuwaayam, waaye jaarale ko ci jaarale yu xarale ba mën ko indi dëkk bii ci Touba dëkkaale moom. Cheikh Mamadou Bassir, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, sëñ Cheikh Khary Dieng, sëñ Abdourahmane Tambexa, sëñ Makhtar Sylla, ñoom juróom ñi ñoo yëg ci oto bi, ñu ñibbi ñëw si Touba. Foofu nag lu yéeme am na fi, ndax sëñ Makhtar nee na bi ñuy teg sëriñ bi ci oto bi, nee na dégg nañ sëriñ bi ne bismillah. Nee na bi ñuy dugg Touba tamit dégg nañ sëñ Touba ne bismillah ba ñun ñëpp di ko dégg. Nee na bi ñu toogee ci kaw oto bi, sëriñ bi wax na ak sëñ Makhtar Sylla ba mu jàpp ne ñi ci oto bi ñëpp ñu koy dégg, ndax dana ko Makhtar Sylla dellu ci yow lay xoolee, dellu ci sa liggéey. Jërëjëf. Nee na bi nga xamee ne ñoom ñu egg si Touba, sëñ Moustapha yónni sëñ Ablaye Diop Léona mu dem Daaru Musi. Comme ci tënk bu gàtt rek waxi ko sëñ Maam Thierno Ibrahima Ndaamal Daaru, ñu yónnee ca sëñ Mbacke Bousso Guédé, yónnee ca Ndindi sëñ Fallu, ba man ñëpp dajee, ñu dajee fii ci jumaa ji. Waaye bokk yi, bis bu tiisa ngi noonu, bis boo xam ne benn bis la ci yoonu murid. Sëriñ bi bi ñu koy dee ba wàcce ko ci li histoire wax ne ci boori barabu sëñ Mourtala, sëñ Abdou Khadir, ci boor boobu lañ ko teg. Waaye am nag day xool sëñ Tuubaa ba ci yàgg ñu dóor ab gañ-gañ yuuxu.
Waaye la ko tax di yuxu mooy nee na dundug Sëñ Tuubaa bi, nee na bisub tey bii la mas a gis Sëñ Tuubaa toog diir bu toll nii te yënguwul. Nee na Sëñ Mbàkke daan na ko nii fattaxu ko na ko ban ñu yor tey taxoon. Nee na ñu jublu ci waajal bi, sëñ Mahmoud Jaxate, sëñ Ibrahima Ndaw, ñoom ñoo defar barab bi nga xam ne moom la sëñ bi dëkk. Sëñ Mbàkke Buso moo ko taxaw. Bi mu demee ba nga xam ne ñu ngi koy waajal ci kër gu mujj gi, ñu bari dañuy wax ne biñ ko tegee di ko waajal danoo mun tuddati rek ñu noddu. Déedéet, danoo def ba def lépp ba jegeñal barab bi des ñu dégg am nodd ca Gede. Sëñ Mbàkke daal ne sëñ Abdourahmane Anta Ndexi noddal, waxtu yu jot na, ñu bàyyi ko fa noddu. Biñ jullee ba pare doog a jegeñal barab bi. Wax na na biñ dugalee sëriñ bi ci biir ci kër gu mujj, sëñ Mouhamadou, sëñ Mamadou Xabaan moom mujjee laal sëriñ bi loxoom. Wax na ne koro danoo toog lu yàgg nit ñi ñoo jël suuf def ci, man ñëpp taxaw. Waaye nee na sëñ Tuubaa ji moom moo gëdd sëñ Mbàkke Buso, daan na ko Mbàkke Buso bañ leen yar tay taxoon, bañ leen waajal tay taxoon. Nee na mu daal di jël suuf daal di këpp, daal ne wa minhaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa, daal ciy sotti. Am na mag moo xam ne daa àllu ci àllu murit ni sëñ Mbàkke def noonu, mu am lu wax lii. Sëñ Mbàkke daal di bàyyi noonu ñu àggal yëf yi, mu ñëw di tuubal sëñ Mbàkke, daal ne ko maa ngi jégalu ci li ma wax. Sëñ Mbàkke daal ne ko damaa jàppoon ne bi ma sëñ bi naan bi ñu leen waajal tey tax yaa ngi koy dégg. Kon sëriñ bi ni ñu ko war a waxtaanee ak ki mu doon daa mat a leeral, ndax sëñ bay wax na ko léegi, ndax yii yëpp yi xew da koo bindoon teg ko. Kenn ku nekk ni ma ko waxee léegi ci njëlbeenu mën na foofu sëñ bi nga xam ne ci njëlbeenu bindam la bi muy sanc Touba, ci la waxoon ñibbi seen gi mu war a jóge Njaaréem ñibbi si Touba. Mooy bay bi ma ko waxee ne yësi rujuu'i li Touba wax mi ni waqi ni asa wara wal tumni sama iskaana. Bokk nag ijaano jooy nga xam ne ci lañ tukki jóge woon ci tukki bi. Bokk nag tamit ci li mu wax ne moom lay dëkk ci dëkk bi di ci sax te 33 ans yoo xam ne sëñ Touba dugg Touba. Loolu nag ki nga xam ne moo ko réussir muy Cheikh Modou Moustapha, bi yooyu yëpp xewee ba mu dellu Njaaréem, am na yu bari yoo xam ne xew na ci jëmmi sëñ Moustapha ji, ndax sëñ Touba yilif la ba nga noppi koo gis, yilif la dana metti, ndax na ma ko fi waxoon daaw rek, yilif say baay, yilif ñu maasee koon daanaka toppoon sa baay, loolu am xel dëgg moo ko def ak wàccaay. Waaye sëñ Moustapha diirub mu wutu sëñ Touba lenn lu mu jëfandikoo ci baati am lépp ci ak nit la ko tegoon. Li sëñ bay wax léegi, bi tubaab yi demee 1932, gis na Njaareem daa bekkoor, Touba commencé naat, yëf yi ñëpp commencé ñëw ndax sëñ bi fi tëdd. Ñu wax sëñ Moussa ne ko dañoo bëggoon a jël sëriñ bi indi ko Njaareem, ndax gis na ne dëkk baa ngi bekkoor. Ñun ñoo xamul lan mooy sëriñ bi, waa tubaab yi constaté nañ sëriñ bi ba xam lan mooy sëriñ Tuubaa, xam ne fu mu ne bokkut ak fu mu nekkul. Moo tax Tuubaa la lépp lu mujj. Bi ko waxee sëñ Moussa, nan ko waxoon sëñ Abdou daan na tubaab bi loolu day sama bakkan laa ci gar, néew ma du am de, waaye sama bakkan bi laa ci gar. Daal di woo ñaari mag ci mag yi sëñ Tuubaa yi, daan ne leen tubaab bi daa am lu ndaw, mooy jëli sëñ Tuubaa Tuubaa yóbbuwaat ko Njaaréem. Daan ne ab denc nag bu ko borom soxlaa da koy génne, te yéene sax denc. Kenn ki daan ne sëñ Moussa, man de lii jaww ji nga xam ne suñu borom moom la defar muy asamaan, dara du ci aw di wàcc Tuubaa di yëngal dara ci sëriñ bi tama ne fi. Kenn ki daan ne ko ci suuf si nga xam ne suñu borom moom la rëdd, daan na dara du ci romb aw ci suuf si du ko Tuubaa di def dara ci sëriñ bi tama ne fi. Sëñ Tuubaa sëñ Moussa daan ne kon bu ma tëddee man maa nelaw. Kon loolu ay xibaar la yoo xam ne murid yi nga xam ne danoo war a xam kan mooy sëriñ bi ak dund lan mooy sëñ Tuubaa, danoo war a xam dikkoog sëñ Tuubaa Tuubaa ak li ci sëñ Moussa daj ak jumaa ji ma ko tabaxal lim ci daj. Melo yooyu faaw ñu koy waxtaane murid yi.
Ndax comme ni ma ko waxee léegi rek, toog si place su Sëñ Tuubaa moom lu rëy la, lu metti la. Ndax Sëñ Tuubaa dafa nekkal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax ni ma koy waxee, Sëñ Tuubaa ñetti xaaj la, mooy Ahmadou Bamba ak Xaadimu Rasuul ak Abdul Xadim. Yett yépp am murid da ci marché di dem. Damay wax ne Ahmadou Bamba mooy doomi Soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso ak doomi Maam Mor Anta Sali. Moom moo nekkoon fii ci Njaaréem, moom la tubaab bi àndaloon. Xaadimu Rasuul nag moom la liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu salaam ba du moom muy moom. Abdul Xadim nag mooy fi mu nekk Yàlla, mooy dama xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilil jinaanillaahi. Moo tax ci Njaaréem bu masaan julli ba génn day ñetti rëdd daf koy jéggi jàll ba ci mu jàgg mu far benn bi mu des yaar. Bi mu demee ba tukki ba ñëwaat, bi mu siwaat ba ñëwaat Njaaréem far beneen bi mu des benn bi. Ci la dëkkaale Yàlla nag daan ne xaatimatul mutaab mooy jaawartu, mooy xaatimatul mutaab mooy fin de parcours bi. Nga xam ne damay wax ne gaa ñi am nañ tawhid nag moom, waaye boo wéetee ba amul dëkkaale ñett li ko day am lu xoromu la rek. Ndax Sëñ Tuubaa moo ne dëkkaale naa Yàlla, jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuli jannatuhu. Fi mu toll nii téere bi jaawartu li muy rëy rëy rëy, li muy waggar Yonent bi alayhi salaam tudd ko ci, ndax boobu Alxuraan ci tudd ak Yàlla. Ndax ku dëkkaale nit, ku dëkkaale nit dégg waxam, yaakaar naa leer na de. Moo tax Cheikh Abdou Lahad am kilifa bu baax bu dëkk ci réew mi daan na ko 1914 bi ngay gane jamono fekk na ma tafsir Alxuraan, moo ko Alxuraan ba tafsir ko ñaari yoon, te boo koy wax day mel ne tey laa ko doo ko dégg. Kilifa la ci réew mi. Sëñ laa da ko waa ji Alxuraan wax Yàlla la, ay wax ne ku la gën a jege ko ko doon wax gën na ko dégg. Kon sëñ bi ñoo ngi taxawal foofu rek.
Fi mu bàyyee fi lay tàmbalee. Kooku mu doon wax mu Cheikh Moustapha di ko jàngale, di ko ci wut. Boo ko wutee ci mii niveau ci mii da nga ko am. Cheikh Moustapha ma ko wax de, te Cheikh Moustapha mooy waajuram. Sëñ Misaal Seck moom la Cheikh Moustapha laaj ne ko Rijaal noo def, dégg naa da ngay xool xooloo de. Ne ko waaw, maa ngi gis ba sa njañ dëgg dëgg tey njañum sëriñ, njañum sëriñ, dëgg dëgg tey njañum sëriñ. Loolu sëñ Rijaal moo ko wax. Mag ñi di ko topp, di ko topp ba ci sëñ Moustapha moom sëñ Mbacké Mohamed. Da ngeen déglu baax li ma leen wax. Mbër kala jàggi róor yi ngeen jamonoonteel mu yeesalaat yëpp, xalaat yoon wi jiitu ñu topp ci ginnaawam. Waxoon tamit maa ngi ñëw de, topp leen ma la wax, foo gis gis ko. Melokaan ya ñi xam Cheikh Moustapha dara yu gàtt, simple lool, moo yor melokaan woowu. Lii sëñ Xaadim wax si xel mi nga xam ne moom lay liggéey àdduna, jëfoo jëfoo jëri baatin, léppam saayir la. Buy waxtaanee taalibe yi, dégg nga, day jokkante ñoom, ngay wax muy wax, du la jaay dara. Lu muy santaane da koy leeral, wax la ci am xel, gëcc ci am xel, bu ñuy ma at li ci xel. Nan fexe xam kii kan mooy Cheikh Moustapha mu tedd nii, nañ ko fexe xam. Foofu waaye ne te socci na nga ko gëstu te di ko topp, te xam ne loola rawoon ba nga koy xameem ci njëkk ña mi ngi ci moom.
Kon nañ góorgóorluwaat bu baax a baax. Te mag ña nag suñ ko fee wàcc nañu, teete nañu, teg nañu ci xale yi bu koy wàcc. Ndax bis bii ni ko sëñ bay waxee, léegi-léegi ñu ne màggalu Daaru Xudoos, ñu ne màggalu Serigne Cheikh. Li ko indi ci màggalu Serigne Cheikh mooy Cheikh Moustapha mi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa digaloon ne ko bu ñu àggee ci waxtu sàngam nañ ma wooteel képp ku ma yaakaar ñu dajee Tuubaa, ruyu laa soxla. Ñu dem ba jamono boo xam ne seytaane dafa taxaw bëgg a fanq, bëgg a jaxase ndigalu Sëñ Tuubaa bi. Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma ba muy ma agsee ci moom, ñu ko nekk ñu ne ki newoon ci bopp réew mi ñëw ne wote bi ak màggal gi ñu ñoo ànd, dañoo bëggoon ñu toppal màggal gi ba wote bi jàll. Sëñ Cheikh ne ko man de man képp su ma fi desoon dinaa màggal. Ren origine na mën naa saa waa kër danañ màggal. Ñu àndoon ak moom ci jamono boobee da coono yi métti. Suñu waa ji sëñ Abdoulaye Diop, Cheikh May Fallo, sëñ Fallou Sarr tekke ngay ne dañuy dem wuyu sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma, am ku leen kar ne ka dëkk ba tàng na de, dëkk ba tàng na de, ñu ngay gàllankoor ñay màggal si. Yow si Abdou sa mbokk nga te ma bëggoon nag mu ne ko mu eggale ñii ma àndal af gor laa ñuy gor fu ñu faatoo fa ay dee. Subhanallah. Sëñ Fall Sarr ne ko ah Mbaye Fallo yéen mbay ma dee léegi rek, bu ma dee ñu yóbbu Tuubaa xanaa am néew kenn bañ mu dem Tuubaa daal sopp ko fi saase bëgg dem te mel ni subhanallah ndànk fa ndànk fa du ko jar nañ dem. Ñu ànd noonu ñoom ñett ba dugg muy Tuubaa. Kon mag ñi fonkoon nañ ko lool te boobee ñoom ku leen doo bal ci dënn ak ñu àgg lañ ñamale ndax fonk bis bi. Noonu ñu ko màggalee fonk ko woon noonu suñu sang bu tedd ba Cheikh Abdoulaye Diop noonu la ko fonk woon. Daana wax ne nii ko seen bay nettee li Cheikh Moussa wax ne jox ma si juróomi baaraam moo ma gën a jox ma 5000. Danaan wax ne fu mu fekk waaye te nga yaakaar ma loo mën a def ñu ngi ñëw ñëw ma ko gënal. Benn bi dong la am. Am na Magajaam Tamba nett leen ma si ñëpp du ci bàyyi mu tam Moussa nee na damaa màgg si màgg bu njëkk gi ñëw nuyu si ñëpp du mu ne Magal Taam ana mu taam mu ka mu taam ne ma Tamba de mu ka mu taam tooñ na ma de di ko baamtu rek mu taam tooñ na ma de nee ma yaakaar ne ñibbi dem ba màggal ko mujj gi ne bàyyi mu taam dégg nga ma ne ko mu taam ah sa sëriñ mer na de ne tooñ ko ko de xam na lam def bàyyi mu taam ne ma daal di wàcc jënd baraada jënd kaas jënd der jënd satala lu sëriñ sa aajo mu jënd ko ne magal ko mujj gi ñëw ma nuyoo salaamaaleykum ci yëpp ne teg fay ma de bala ñëw ci ma ne kooku ne ma ne ko man mu taam mu taam mu taam tooñ nga ma de ah Diop may tuub rek mu taam tooñ nga ma ah Diop may tuub rek mu taam xanaa xamoo ne aw benn bis bii bis bii sëñ Cheikh Mbacke bii mu teewaloon moo ma gën saa bis te mbooloo daa am ñoo xam ne lu mbooloo ma bari bari boo leen gisul day mel ne gisoo kenn, boo leen gisul day mel ne gisoo kenn. Mu ne mu taam ñooñu nga bokk. Serigne Saab mii noonu la mel. Màggal gi ku ko xam-xam ne noonu la ko fonk ne ko bàyyam fonk woon. Foofu waaye mel na ci àdduna bi te yaakaar ko mbaa ci réew mi la ko gënal mooy ñu ñëw màggal si waroon na ko yóbbaale te dañ koy waajal. Ci la ñuy faloo, ci la ñuy faloo, ci la ñuy faloo. Yàlla nañ ci fal. Da ngeen góorgóorlu te takkaat ndigg yi, takkaat laxasaay yi te fi seen xam sëriñ bi di ko gëstu. Sori aayul, sori xol aay.
Fu ngeen fi mën a ne, na ngeen nekk benn, di jàppalante, di diisoo, di déggoo, raxas seen xol ba mu set wecc, ngeen def sëriñ bi kaste ko. Te waxtu wu ne ngeen di wéttalikonte ak xasaay di déglu ndigal ak seen nopp. Fu ndigal toog seen nopp rek kenn amati loo bëgg, ndax yoon moom ndigal doo nga fi nekk. Fii ni wax ji dañuy bari ba bu ñu sëñ bi nee kenn soose daal waxtaan yi muy neex, ndax bu ñu sëñ bi nee balaa daaneel ñu dem. Nañ fonk ndigal. Sëñ Modou Diop sunu waaja nee na woon bu leen tuutal leen ndigal. Ndigal loo jot na nga jàpp ne la joxoon jox suñu sa bopp ci ndigal loolu la nekk. Ndigal lu mu doon, ki la jox ndigal jox la ndigal, dégg nga, bul ne mukk defoon naa nangam, dégg nga. Ndax sëñ Fall nee na woon benn bis dong nga fi nekk mooy tey, dégg mu weesu na ci li ñëwagul. Kon bu la kenn leeri fexe ba sa rek na jag tey moom bu fexeel ba na nga góorgóorlu ba sàmm tey, dégg nga, lépp nga ba waaye ko tey xamoo suba lu ñëw. Kon bu ñëwoo mukk nga ne naa ne ba suba app naa def de. Kon sëñ Xaadim fi nga bàyyee maanaam bis bi li ci ëpp solo mooy xam maanaam yi di ko waajal. Li ci sëñ Moussa Mbacke dige yàlla nañ ko defal. Loola nag ci fësal bokk na ci foo mën a jóge nga fexe ba fanaan ci dëkk bi ci Touba. Loolu mooy ndigal li de. Nee na nag suñu boroom sakkul benn aajo bu tax jar nit bañ a màggal si ak lu daa di rëy rëy loo mën a bëgg ak loola mën a dal, dégg nga, maanaam du ngant ci nga bañ a màggal si. Mu ne boo demee ba mëtt sa koog lu ne nga jéem ko te mënoo màggal si, ne amal yéene doxal jëm Tuubaa rek ba son noppal maa ngi tëdd nelaw jaan yandoor, doxal jëm Tuubaa mu wóor na yow mi sa yéene ji li ñu ne mooy dem Tuubaa. Kon de loolu ku am parce boobu yéene jooju ñii si réew mii bala saa gàtt si. Te am na ñoo xam ne day dégg nga fii nga nii seen programme mooy màggal bu njëkk bi fu mu jotee France, Italie, Amérique fépp la ñuy paase dagg paas di ñëw di màggal. Nan yaatal mbir mi nag. Serigne Cheikh Gaïndé Fatma daa waxoon ne bis bii nga xam ne dañu ko moomale nan ko moom te tee ko jàpp ko. Bis bi nga xamee ne ñun ñëpp dañ ko seq, bu ñu ci kenn man, bu ñu ci kenn man. Kon nag danoo xam ne.
Baye Mbacke Baye Fall nee na addee si Modou Laye Diop bi nga tudd léegi.
Waa góor waa jàngoog de mercredi jàggi ruur moom nag li may waxoon daanaka rek ci moom moomu mu nekk ci biir di Baye Fall. Moom dafa am ñaari jëwriñ yoo xam ne ñoo ko daroon. Te Cheikh Moussa mii doon waxtaane xel mi nga xam ne moom la yoroon àdduna, moom Cheikh Moussa yàlla ko ca dénkoon ba mu bari ca lool. Su ma saa am loo xam ne am xel ak looy lijjanti wala diisoo wala xam-xam, ndax woo ma Xalifa Mbàkke bu ñëwee ma ne ko Sëñ Cheikh Mbàkke lañ la tuddee, muy boroom xel ku ñaw ku bari xam-xam, sama baay tuddee la ma jàngale yar la loo xam ci mbir mi ñu diisoo diisoo déggoo. Bu dee loo xam ne nag dacaa dogu bëgg ñu def ko mu ne ana Baay Faal bu ñëwee de xotti rek jàll. Kon la fi woon dara jógu fi nag, nan la xasaay waat te góorgóorlu waat te jàppante waat te fas yéene dégg nga dégg sëriñ bi. Nit nag bu bokkee ci mbir da ko jéem a xam te ngoy ko fii ne kat sëñ Rijaal Sekk doomi wala tur maam Rijaal daana wax ne ñëwul kenn fii bu neexee ne ñëwul kenn de, ndax nee ñu jiitu woon ñun leen tudd dañoo daje woon ku baax topp ko képp nag, dañoo ku baax topp ko dong lañ defoon. Ñun ñii dañoo daje ku baax topp ko rek, nan sax ba topp ku baax rek, nañ ko topp rek te di ko déglu.
Nan góorgóorlu baax a baax, mais ñu baal wax baax a baax nag. Kon nag bis bi mi ngoog, nañ ko waajal te yeeslu. Guddi gii ñu jëm guddi la de, te borom li ma ji ma lay wax daa seet tànn lañ tànnoon, mu tànnaat ta li gën a tànn, tànnal ñu ko. Laylatu mawlid nabi alayhi salaatu wasalaam, ku ne xam ne ni ki ñu doon wax mu Sëñ Tuubaa, liggéeyam bépp ci yonent bi la ko def. Fonkoon gàmmu lool, dañ ko wagar lool, mu jël melokaan wa ba mag ñëpp maa xam ne moo ko dundal. Loolu du suñu wax mag ñee. Beneen bi ci des mu seet, dégg nga, bis yi ginnaaw gàmmu, bis bii nga xam ne mooy moom la Sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma wax na li sëñ bi wax nag léegi, moo gën a yee ko yow màggal benn bis moom boole ko ci. Bi muy yeesal wër réew mi, wër bitim réew, ne sama borom ku mës a waat jamono bool na la ay mbooloo, yéen ñii la ma booleel. Kon nag yéen ñi ma booleel, li ma xam ne moom laay liggéeyal Sëñ Tuubaa mooy Ahibahil Khadim li lëta diin xawim. Bu leen ci dégg doy de, bu leen ko dégg dong de, yéen ko jéem xam. Loolu mooy lan, moo ñu ko firi moom Sëñ Moussa Mouhamad. Ahibahil Khadim mooy soppe Sëñ Tuubaa yi, am na ko ci gën a bopp. Nee na ku Yàlla ma fi yoon ku ne wutal na la aw yoon, boole laa mbooloo, jox la jumtukaay. Ku Yàlla ma fi yoon ku ne, dégg nga, Sëñ Ablaat moo nu jàngal àdduna. Sëñ Ablaat nee na nabiyul mursal moo fi jóg, waaye rasul du fi jóg. Ku ñu yónni, ku ñu yónni mooy koo xam ne boo wax nit ñi déglu la, boo noppee la nga jëf la nga digal ñu def ko. Kon ñun de xam nañ ne rasul la ci ñun ñii nga xam ne ñuy waxal. Te it nee naa leen fii léegi bi ma daa leen tàmbali wax ji, maamam si Amadou Maxtaar moo ko seetal lool de, dégg nga. Kon nañ laxasaay waat te góorgóorluwaat te xam ne la sëñ Mourou Moussa Mbacke waxoon, sëñ Mbay Xëri moo ma ko nettali, moo ma ne Cheikh Moussa daa woote Taïf, man ñi dem li liggéey moom jàgg, mu ne mbër moo gis ma ngay tagg jaajëf naan fii la, fii la, waaye yéen seen fii la ji fi la, te boo liggéey fu ngeen ne fara fara. Sëñ Mbay Xëri moom ma ko wax, waaye may itam fayu naa de. Ba Cheikh Moussa mu tedd mii ñëwee woo na sa kaw terrasse ba ca Daaru Xudoos, wax ak ñun ba noppi ne ñu yéen ñii fi ne seen maam yi seen maamaat yi fan jaaroon fa ngeen jaar, waaye seen fii la ji fi la. Ma daw lu ko sëñ bi, ah, seen waaja la mu waxoon, seen waaja wax nañu ko de, seen fii la ji fi la. Nan góorgóorlu, nan góorgóorlu. Li ma wax nag farfarloo wu ma de, damay jàngale rek, damay jàngale rek, ndax lii Xaadim wax Cheikh Moussa ku ne amal na ko njukkal, te moom li mu am ci fàgguteef Sëñ Tuubaa mi ko ko fàggul, nee na moom na ko ñaari yoon ba ñetti yoon, ndax nee na am na ci boo xam ne way juróom moo ko fàggul, ndax Xaadim wax na ko léegi bi Sëñ Tuubaa waajee suñ borom soxla ko ne ko yettu ruy soxna si genn muy soxna Aminata Lo, soxna Awa Bousso ak sama gog gi bañ daanaan daa daaneel soxna Aminata Lo ne ko Amina mi wool naa ko sama njaboot, wul na wool naa sama njaboot ko te amoo jot waaye ma dem nee ak njëg la njëgul ñaareel ga ba mu jógee ci tukki bi andaale lépp fa mu nekk fa la ko si am soo am loo fekk lu ko jërëjëf Mbacke ñii jërëjëf joojee mooy gën wàllu njëgg, ndax ku liggéey ku ne jërëjëf rek xam ne xolam sedd na ci yow. Bi ci des nee moo ko fàggul boppam, ndax lu ma ñu defal ak taalibe Cheikh Moussa defal na ko Sëñ Tuubaa. Cheikh Moussa dana lépp lu ab taalibe defal ab sëriñ defal naa ko Sëñ Tuubaa. Lii nga xam ne moom la ñuy safoo di njëriñu murid yi Tey ak ëllëg sëñ Moussa moo ñu ci dimbali muy addiya. Moo bind ab kaamil boole ca 1000 dërëm suturaal ko, wax ne nag lii ma def, def naa ci misé gi lii la ci sóoratul xadri. Dégg nga, ba mu noppee nag, ba ko Sëñ Tuubaa xoolee ca la ko nag wa dégg nga ne ko nag léegi njariñ addiya lii nga joxe mi addiya njariñ laa lay wax tey. Nee na addiya day tax sut ak maas, addiya day tax fu dara newul mu def ko fa, fu dara ne mu baril ko, bu néewee bu baree mu barkeel ko. Te nee ku jox addiya sax du lekk, sax du ko lekk, suuf du ko lekk. Kon loolu lépp Cheikh Moussa moo ñu ko fàggul. Kon nañ góorgóorluwaat te raxas xol yi. Li ñu Sëñ Tuubaa digal lépp Cheikh Moussa jot li ñu ko, muy lii ma leen wax ay baax xadim, mooy kenn ku ci ne na sa morom gënal sa bopp, sa morom na la gënal sa bopp, bul xeeb kenn. Koo gis na ko jox wàccuwaayam, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kuy jullit na nga ko fonk ngir li Yàlla wax ne wala xad karamnaa bani aadama. Kuy jullit na nga ko fonk, rawatina kuy taalibe, ndax li Sëñ Tuubaa waxal boppam, kullu muridin bi yeloosi yas'adu wa innahu min aza mubaadu. Di ngeen góorgóorlu baax, Yàlla Yàlla dimbali boppam, da ngeen ma jéggal. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Muy Cheikh Modou Abdoulaye Diop ak fi mu tegoon waa Daaru Xuddoos. Nit ci ñi ma war a wax war naa xamub cëram. Ñun njabootu Serigne Omar, ndigal la Serigne Omar digaloon Sëñ Abdou, féetale leen Daaru Xuddoos Cheikh Moustapha, war na noo ñor xomm ñun. Ñor gi mu war a ñoree nag la Serigne Omar doon wax la Serigne Touba xëywul wenn wàll yi gontoom man Omar. Serigne Abdou dey, Serigne Omar defal na ko, Serigne Touba defal na ko. Kon ñun ñu féete Daaru Xudus ànd ak Serigne Abdou, xulla jë ak fayda ba ak bëgg cofeel ga Serigne Modou Abdoulaye Diop meloon ci biir Daaru Xudus fonk ko, ñun taalibe yi de war nañ koo mën a fonke noonu ni ko sëriñ bi fonke te xam li ñu am. War nañoo xam bu baax li ñu am, xam lan moo xam fonk bu baax Daaru Xudus ahib bàyyil xadim gi ni ko sëriñ bi bëggee, sëriñ bi fonke ko noonu. Noonu la ko sëriñ Malick mi nga xamante ni moo fi Sëriñ Omar noonu la ko bëggee. Sëriñ Cheikh Abdou mii ci biir nga xamante ne mooy ibnu Cheikh Modou Abdoulaye Diop, bëgg bu Cheikh Modou Abdoulaye Diop rakkam yu baax yi fonk ahib bàyyil xadim. Ñun ñii di ay taalibeem yaakaar leen de war nañoo mën a góorgóorluwaat gën a mën a fonk loolu. Te kenn ku ci nekk nag yéen ñi bokk sëriñ bi ngeen sofante, bëggante, wóolante te jàppante te nekk benn te xam li ñu am. Maa ngi jégalu nag baax, jërëjëf.